Xayra munzilin xabaa bi basmala, salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaaqa, sayyidina Muhammadin wal aali wa sahbihi fi lxaali wal maali, kama bika stacaada min shaytaani wa nawwara alquluuba kal awtaani. Barke Ahmadul Xadim. Assalaamu llaahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalib yi fi teew, noo ngi siyaare ñëpp ci làmmiñu sunu kilifa, sunu wayjur, sunu lépp ci wàll yëpp, muy Sëriñ Hamza. Di ñaan Sëriñ Tuubaa defal ko tawfiix saahir ak baatin. Siyaar bi ak nuyoo bi, ginnaaw bi ñu ci jiitalee Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo Cheikh Sidil Muxtaar ba noppi ci jataay bii, Cheikh Mouhamadul Muxtaar, noo ngi lay jottali siyaarab sëriñ bi, ndax yaa fi lépp. Barab ku fay Sëriñ Tuubaa, ku fa nekk ci njabootu Sëriñ Tuubaa, yaa fay Sëriñ Tuubaa. Rakk amatu fa, waajur amatu fa, taalibe sax amatu fa. Benn barab bu mu mën a doon, ku fa nekk ñu lay tudd, tudd Sëriñ Tuubaa, da nga féete fa mag, kenn nekkatu fa, yow dong yaa fa nekk. Kon yaa fi Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi lay jox wàccuwaay wi nga xam ne bu Cheikhul Khadim teewoon ñu jox ko Mbàkke, ñu ngi la koy jox. Tey tuub, tey jéggulu doxin weeg waxin wi te dëppoowut ak méngoowut ak yow it nag, ndax wallaahi alazim xamewun la jëmmi Sëriñ Tuubaa, ndax moo tax dong ñu di la màggal. Kon Mbàkke, noo ngi lay siyaare te di la wormaal te di la sargal, di siyaare ñi fi teew ñëpp, tey màggal ñëpp, tey njukkeel ñëpp yi, Sëriñ Xaadim, Sëriñ Maam Mbay ak ñi mel ni yéen ci liggéey bi, ndax liggéey bu mel nii képp ku ko taxawal, doonte xalaat dong la te defin wa sax ak amoo kàttanu mën caa àgg, warees na la njukkal. Kon ñoo ngi leen di njukkal bu baax a baax a baax. Xam ngeen ne ñi fi teew ñëpp war a sant, ñëpp war nañoo sant Yàlla, waaye war nañoo sant Cheikh Ahmadul Khadim. Li tax ñu war a sant Yàlla mooy moo defal Serigne Touba li mu ñu defal ba am. Kon ñu sant Yàlla ci boole gi ñu boole Serigne Touba, waaye sant Serigne Touba ci nangu gim ñu tànn, ñu nangu ñu nangoo ànd ak moom. Ñu ngi ko ci sant bu baax a baax. Li tax ma wax ne ku fi teew ku ne war ngaa sant it mooy moom Serigne Touba moo waxoon ne sama xasida yii bépp barab buñ leen di jànge mbaa ñuy waxtaane sama jëmm ji, barab boobee ba nuy jóg, malaayka yi dana leen tiim yor ci barkeb xasida yi ay leer yoo xam ne di leen ko sotti ba nuy noppi. Loolu Serigne Touba ko waxoon. Ni mu demee woon mooy dafa wax ne dafa am bis ca Njaaréem, lu gudd gudd la, waaye li ci gën a amal solo, boo lépp am solo, waaye li ñu ci bëgg a wax mooy dafa am bis ci Njaaréem mu wax ne sunu boroom te da ko waxoon ne ko: Ahmadu, liggéey bii nga xam ne liggéeyal nga ma ko te jaar ko ci sama soppe bi muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fay naa la ci loo xam ne duy naa ci mulku ak malakut ba mu fees, waaye pay gi daa des, nu ma la koy defal? Sëñ bi nee na ma ne ko delloo naa la ko, noo ko def neex na ma. Nee na mu ne ko kon danaa ko dëxëñ ci niir yi, fu ñuy jànge sa xasida yi mbaa ñu dele fa waxtaane sa mbaax gii, ma di leen ko xëpp ba ni jóg. Kon ku fi teew war ngaa sant bu baax a baax, ndax jotaay bii ci jotaay yooyu la bokk. Kon sant nañ Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Sëriñ Xaadim, Sëriñ Xamsatu ngi lay sant, yaag ñi nga àndal liggéey bi ñëpp, te di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñaan gi moo lëkkaloog soññ bi, waaye soññ ku mel na yow yomb na. Soññ ñett la. Dafa am koo xam ne da ngay ànd ak moom di dox, moom munta ñàkk a dem, waaye xamul ne dafa bëgg a dem te xamul ne war naa dem, te mënoo ñàkk a ànd ak moom ndax yaa koy wommat. Kooku noo koy soññee? Da ngay boole di wax ak di jëf te taxaw moom. Kooku ab coono la laaj, doo kooka. Taalibe yi ñooñu néew nañ ci lool bu ci amee. Keneen ki ci des bëgg naa dem waaye xamul fu muy jaar, bu gisee ku mu àndal day dem.
Kooku noo koy soññee? Da ngay mel ni nga bëgg mu mel ko, yow yaa koy mel ba noppi di dox ci kanamam. Jurut wax, day topp ci yow, doo noo doxe noonu lay doxe. Kooku it du yow ba tey, du ñu néew la ci taalibe yi. Waaye dëgg-dëgg taalibe yi ak ku mel na yow, soññu leen yomb na. Mooy kan? Bëgg a dem, donte gis na commandal, waaye du mën a xaar kenn, day daal di jóg tegu ci yoon wa di wéy. Kooku noo koy soññee? Boo ko dawee nee ko waaw góor rek te wéy, jurut nekk, jurut waxal. Boo waxee mu dem, boo waxul mu dem, waaw góor képp nga koy wax. Kon sëriñ bi nee na waaw góor ci lii, waaye du waaw góor yi wàcc, waaw góor yi fedd liwaat laxasaay la. Yéen a ngi ci kaw yoon bi, nii rek la. Ndax lépp lu waay jàpp ak noo ko jàppe ak foo ko mën a jàppe te du xasiida, néew ma doo am la nga bëgg, waaye man nga koo yeex a am. Man ngaa dem ba sa dund jeex te doo ci jot. Waaye xasiida dëgg-dëgg ba ni ba Alxuraan di wax naan wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu al-mawt faqad waqa'a ajruhu, xasida taxoon. Ku jàpp xasida te bëgg ci ngërëmul Yàlla ak ngërëmul Cheikh Ahmadul Xadim, waxuma tàmbali gi, waaye booy yéene tamit dëgg sa xol, wallahi alazim am nga la nga bëggoon. Ndax boo faatoo la nga yéene woon a mel, da nga fekk boo ëllëgee fa ñu yóbbu sa ruux melokaan woowa ca lañ koy aj, ndax yéene ji mu ko yéene woon. Xasida képp mel noonu. Waxe Sëñ Tuubaa laay wax. Li may wax it ab soññee dong laa ci jublu, ngir ñëpp kenn ku nekk ku ko jàppoon nga gën koo jàpp, te ku ko jàpp woon nga jàpp ko bu baax. Bu fekkee da nga bàyyi sa lépp gàddaay, fas yéene sàkku ngërëmul Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngërëmul Cheikh Ahmadul Xadim, feneen foo ko jaar mën nga koo am, waaye foo ca yem fa la suñu borom di yem, ba mu des xasida. Xasida boo ko bëggee, bëgg gi képp laa wax ne bu dee dëgg ci sa xol nga fas ci yéenee soobu, donte tàmbalee goo ko sag ruux dog, ruux googee fan koy aj ca barzak, mooy fa ñiy aj xas ruux yi nga xam ne laq nañ ngërëm Yàlla ci lu wér. Noonu la demee, ndax sëriñ bi waxoon na ko, wax naa ko ay yoon ci ay jotaay, wax naa leen ne leen Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne jàngkatub xasiida dëgg balaa xam boppam ak ruuxam di tàggu jëmmam. Seexul Xadiim moo ko waxoon. Daal di wax ne nit ki nga xam ne, wax nañ ko ci barab yu bari, nit ki nga xam ne tëdd na ci ab lalam ak ruuxam di tàggu jëmmam, moom balaa ruugee tàqaliko jëmm ji, xasiida yi mu amoon daan leen jàng ak yi mu amoon daan leen wormaal, def leen fi ay barab, danañ doon ay xeeti jëmm yoo xam ne ànd ak leer ak xet goo xam ne nekk diggante asamaan ak suuf, moom rek moo leen di gis. Nee na bu boobaa malaayka yi gàddu xasida yooyee wala jëmm yooyee, moom ruux gi dana am kàttanu mën a wax ak ñoom. Dana leen wax ne leen waaw, lii lu mu doon ci xet ak ci jëmm ci taar? Ñu ne ko lii di ñooy xasida sangam ak sangam ak sangam, moom lan melal melokaan yii ñeel ruuxuk jëmm diw, te mooy moom, mooy moom. Mu ne leen waaw, lu tee ñu mën cee jot? Ñu wax ko ne ko lii ruux lay àndal, te ruux gi li fekk tàqaliwu ko wut ak jëmm ji duñ ci mën a jot. Sëñ bi daal di wax ne melokaan woowu di bu fi nit ki tollee dana àgg ci ñaan boromam yàkkamti ruux gi dog ba mu mën a àgg ca melokaan yooyee. Waaye lu dig bi di gën a jege, ruux gi di gën a tàqaliko ak jëmm ji, yooyee di gën a wàcc, di ñuy gën a lëkkaloo, muy àgg ci di móolu ñi ko wër ak di ko defale saafaraaka ñaan ngir yàkkamtee jot lee. Waaye li fekk ruux gi dugut du mën a jot ca loola. Bu ruux gi ne kër sëpp nag tàqale ko jëmm ji, mu daal di lëkkaloo ak leer yooyee. Waaye daal di wax ne duñ mën a ànd ak moom, dañ koy tiim, ruux gi tiim jëmm ji ba ba nuy sang di jullee, sang def li ñu war a def yépp ba denc. Bu ñuy denc ruux, melokaan yooyee day daal di doon ay melokaan, ay jëmm yoo xam ne di dugg benn par benn, dugg benn par benn ci biir bàmmeel bi ba mu fees dell. Ku dul moom ak ku dul borom basiira du leen gis. Ñu ànd ak moom buñ suulee ba ne wërëñ woon ko gannaaw, ñoo fay des ak moom, di ko wéttali, di ko teral, di ko sargal ba saari taxaw. Ana ci nan sëñ bi daal ne buñ suulee ba woon ko gannaaw, suñ borom dana joxe ndigalul ñu tàllal bàmmeel ba madal basar. Madal basar mooy nit ki bu taxawee ci kanam, dara nekku ci kanamam. Masalan boo demoon ci géej, ci tefes, xool garab, tabax, dara laqu la, nga xool ba fa sa bët yem, loolu moo tudd madal basar. Bàmmeel bi noonu lay toll, leer nañ, set wecc, mel na ko gënal. Ñooñee nekk fa doon jëmm yi ko gënal ci melokaan, ci taar, ci lépp, di ko wéttali ba saa taxaw. Bu saa taxawee, jëmm yooyee di ay xasida ñooy doon ay xaraf Jël jëmm jooju yóbbul ko Seexul Xadiim fa mu nekk. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxee woon daal ne sama xasida yi noonu lan may dajaleele sama taalibe yi. Kon képp koo xam ne yaa ngi woon ci xasida, waaw góor rek, bul dégg, bul gis, buñ la wax, buñ la melal wenn melokaan woo xam ne dana tax nga dellu gannaaw wala nga yox yoxi wala nga taxaw. Damay wax lu bari ne ku jàpp xasida, lu àdduna yàgg yàgg yàgg, ka ko jàppul bis dana ñëw mu soxla loo xam ne ku dul yow du ko mën a faj, faw ci yow lay ñëw. Kon xasida mooy dara, nan ko jàpp tey, nan ko jàpp ëllëg, bañ koy yoxamal, bañ koy yolomal. Te it sëñ Xaadim, xam nga ne lii firndeel na ne li nga nekk doo ngay dëgg ci lu wér. Bayit woowu sëriñ bi di wax ci Nuuru Daarayni, firndeel nga ko ci lii, wala firndeele na ko ci yow ci lii. Wa am si yun sii nii bi yow mii wa bi xadin. Loolu lii firnde la ci. Ku fi daan ñëw at yi weesu ñëwaat fi tey, da nga xam ne liggéey bi yokk na yokk goo xam ne ci zahir ak ci baatin, xasida yi nga jàpp dong la ko may. Bu fekkoon lii nga nekk du dëgg, wala ay wor da cee nekk, wala ay fals, boo ñëwee la nga fi fekkoon daaw xaaj bi nga fi fekk, te boo déwénee day gën a wàññi ko. Waaye la nga fi fekkoon daaw ñaaram la nga fi fekk, te bu ëllëgee séentul bay boo tànt bi ngay waajal tëli ba génn dëkk bi. Waaye li wér te wóor mooy at mu nekk li feeg yaa ngi jàpp li nga jàpp di wéy, te it du tax mu dakk. Ndax Sëriñ Tuubaa waxoon ne ku ma jàpp ba ma xas la jàpp, boo ma bàyyee it du tax ma balaa. Te sëñ bi jàpp na la bu wér, ndax jàpp nga Sëriñ Tuubaa, caaxaanoo, kafoo, yoxamaloo ko, yolomaloo ko. Li nga nekk doo ngay dëgg. Sëñ Mame Mbaye, kon lii mooy liggéey bi, lii mooy soññee bi, ñépp ko bokk. Jàngkati xasida yëpp, diglukati xasida yëpp, diglekkati xasida yëpp, ak ñi koy wormaal ak ci anam gu mën a doon, ñun ñëpp ñoo bokk wax ji. Xasida doo ngay dara, dara du dara, leneen du leneen lu dul xasida. Amaa nag xeeti ibaadaat yëpp danañ ko wax, jaamu Yàlla yëpp baax, yëpp lan war a def, fu ne wax nañ ko fa. Danoo war di julli, di woor, di xaj Makka ci ku ko mën, di def azaka ci ku ko am, ngir màggale ko ndigali Cheikh Ahmadul Khadim. Ndigal Cheikh Ahmadul Khadim bu ma ko waxee mooy ndigali Yàlla. Waaye dëgg-dëgg yi ngërëmul suñu borom moom, xam ngeen ne nit dana sell, xolam set, ba muy jàkkaarloog mulkoog malakoot, di gis xaras ak kursi yi, lenn lu nekk mu xam ko, di xam xaybu, te du tax mu am ngërëmul boromam. Waaye dëgg dëgg ngërëmul Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na li leen koy may mooy taqoog sama xasida yi di ko jàng. Dafa waxoon ne seen kaaraangeeg njaboot ak seen kaaraangeeg alal, li leen koy jox mooy xasida yi ngeen am, def ko fi barab, di leen wormaal, di leen def gët. Loola seen kaaraangeeg bopp ak seen kaaraangeeg njaboot ak kaaraangeeg seen alal, seen yoon nekku ci, ñoo koy def. Dal ne waaye la leen di yóbbu ba seen borom gërëm leen nag mooy taqoo ga di jàng. Kon lépp am njariñ, waaye taqoo gi di jàng lu ko ëpp njariñ amut. Lu waay bëgg ci àdduna, muy tey muy ëllëg, taqool ak jàng xasida. Lu yàgg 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 da nga jot ca loolee. Te li ci gën a neex mooy lu waay di sàkku te jaare ko ci xasida yi, da nga ko am. Waaye boo koy am, la la koy indil day gën a neex fuuf, gën a rëy, gën a diis, ba doo tal loola. Loolu mooy li ñuy wax ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala. Ndax booy sàkku dara ci xasida, bala la koy jox, da lay jox ngërëm ba noppi. Bu lay jox ngërëm lay lëkkale la nga bëggoon ak ngërëm la. Waaye xam ngeen ne ngërëmul Yàlla, ku ko am dootoo soxla dara. Te ngërëmul Yàlla lépp daa nekk ci biiram, buy ñëw day indaale lépp. Bi set damay wax ne am na ko sëñ Saliou ma sa wax ne taalibe yi mbaa bu ñuy jàng xasida yi duñ ci fas dara. Nee na mu ne ko am na ñu koy def de, mu ne ko ña koy def de néew ma la ñuy wax lan bëgg duñ ko am, waaye mën nañ koo bañ a jariñoo. Ndax dafa mel ne kun jox balu fetal ne la gaynde lay rey, nga dem dóor ko picc, picc ma de dana dee, waaye doo ko jariñoo ndax day tasaaroo. Noonu la xasida mel. Lépp lu ci waaye sàkku lu dul ngërëmul Sëñ Tuubaa mën nga ko am, waaye boo koy am dana diis ci yow diisaay goo xam ne it mën nga ko bañ a jariñoo. Ëpp naa sàkku, ëpp naa, ndax xam ngeen ni Cheikhul Khadim, kenn ku nekk xam na ne mësta yëkkati ab tànkam teg ba mu ndeyjoor bi teg ca bopp càmmoñ ba ngir jëmale ko ci àdduna, mësta mukk. Bis bi set ma wax ne bu Sëriñ Tuubaa yëkkati woon benn seconde jëme ko ci sàkku àdduna, lu waaye soxlaate ci kaw suuf bala nga ko caa jot da ngaa ñëw ci Sëriñ Tuubaa. Loolu moom mooy li wér. Waaye ñàkk gi mu ko ñàkk a mës a bëgg tax na kenn ku nekk ci ñun wërta jël xasida mukk di ko boyal di ko jëmale ci àdduna. Ëpp naa def, ëpp naa xalaat mukk ci àdduna. Mag mu toll ne Cheikhul Khadim, te loo ko wax mu def ko, toog ne la yow laay diglu, li Yàlla am lépp mi ngi sama loxo, yow dong laay diglu, nga di ko wax loo xam ne dara njariñ nekku ci, day fi àdduna dong, dara àdduna jël ko. Nan takkuwaat te góorgóorluwaat te bàyyi xasida yi ñuy dugal mbirum àdduna. Amul njariñ tey, amul njariñ ëllëg. Àdduna du dara, balaa suba mu jeex takk. Nan sàkku li nga xam ne moom dongoy dara fa kanam suñu borom, te mooy ngërëmul Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu taala anhu. Te ku ko ci sàkku am ko, ku ko ci sàkku am ko ci lu wér a wér. Ndax ku takkoo xasida, Na Sëriñ Tuubaa bëgg nga mel ni, faaw nga mel noonu. Mas na maa laaj mag ne ko damaa gis bayit woo xam ne mu xaw maa jaaxal, jaaxaluma sax, waaye da caa wax wax joo xam ne mooy bi sëriñ bi di wax ci xasida ak Jaalibatu Maraaxib bi naan na nga defal képp koo xam ne taqoon naa xasida gi mu tege ci yoon wa gën. Ma laaj ko yoon woowee wu mu doon, mu ne ma taqoo xasida, rawatina xasida gii nga wax léegi, ku ko def, ma ne ko waaw, mu ne ma doo mën a jaar fudul fa Sëñ Tuubaa bëgg. Te xam ngeen ne Sëñ Tuubaa jaarul fudul fa boromam nekk. Kon ku bëgg lu gën a gaaw ci am ngërëmul sa borom ak ngërëmul Seexul Xadim, taqoo la xasida. Ku bëgg àdduna ji sax, taqoo la xasida. Lu yàgg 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 yàgg, faw nga am li nga bëgg lépp. Xam ngeen ne barab bu xasida nekk, nit ñi nekk fa faw. Jëmm ju xasida nekk it, nit ñi topp ko faw, ndax xasida yàpp wu xëbbu la, foo ko teg weñ yi fekk ko fa, amut sax werante. Kon nan góorgóorlu bu baax, jàppaat xasida yi, bañ koy yoxamal, bañ koy yolomal, te di ko sellal, te bañ cee bëgg lu dul ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Suñ ko defee am ko tey, danañ ko am ëllëg. Te it lii dong mooy soññe bi. Mënuñoo soññee ci dara, mënuñoo soññee ci lenn lu dul lii ñu nekk ba jataay bi am, ndax moo waral jataay bi. Xasida yi dong ñooy dara, ñoo fi nekk tey, ñoo fi nekk ëllëg, ndax Sëriñ Tuubaa dong nga fi nekk, te Sëriñ Tuubaa mooy xasida yi. Kon Sëriñ Xaadim, soññee baa ngi nii, ma mbay soññee baa ngi nii, nun taalibe yépp it soññee baa ngi nii. Tey sàkku ñu ñaanal suñu kilifa googu yi, suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba li mu bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu def ko, muy Sëriñ Hamza. Ndax xam ngeen ne baraana ndaw lu bëgg a jub, te it roy roylu ko dong nga tax, moo tax mu bëgg mel na mel. Te it melokaanam du wenn melokaan wudul jéem a mel ni Sëriñ Tuubaa bëggoon. Loolu ñu bari xam nañ ci lu baree bari. Ñée ngi jéem a sol col gu yiw, ñée ngi jéem a jàng xasida guddeeg bëccëg, ñée ngi jéem a mel melokaanu murit, te ñu ci baree bare mën naa ne 90 bu ne ci 100 bu ne jëmmam jaa ko waral. Loolu waxuma ko ngir lenn, dama koy wax te mooy dëgg. Bis bu set ma wax ko, ndax nun ñëpp taalibe Sëriñ Tuubaa lañ, Sëriñ Tuubaa dong lañ yaakaar. Fépp foo xam ne xetuk Sëriñ Tuubaa xeeñ nañu fa, danañ ko xeeñcu. Wallaahi alazim, nit ka gën a nuru ku doyee di ci àdduna, bu ñu xetuk Sëriñ Tuubaa xeeñoon ci moom, ñu bàyyi lépp te topp ko. Sëriñ Tuubaa dong lañ bëgg, moom lañ yaakaar tey ak ëllëg. Fu mu ñu xeeñ wala ay tànkam buñ ko toppee, fu mu soo ñu dugg foofu ak lu fa mën a nekk, luñ ci fekk nag baax na. Fii rek la nekk ci duñ fi jóg mukk. Lu waay am ak foo ko mën a jëlee ak lu mu rëy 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 te du Cheikhul Khadim, bëgguñu, duñ ko sàkku ci yow, duñ ko sàkku tey, duñ ko sàkku ëllëg. Lu waay am te du Sëriñ Tuubaa it ak foo mën a nekk, wallaahi alazim, bay ba nga mën a waat ne duñ sa jot, ndax duñ ko wut si. Sëriñ Tuubaa dong la ñuy wër. Kon sëñ bii ñu topp muy Sëriñ Hamza, toppiwuñ ko lu Cheikh Ahmadul Khadim. Loolu mooy dëgg ci nun. Buñ ko toppee woon leneen, dañ ko fay bàyyi, ndax yorul adduna, amu ko, ndax adduna dañ ko koy indil, ña ko koy indil, kon te ñooña la ñuy dem. Loolu mooy li wér. Sëriñ Tuubaa lañ ko toppee saahir ak baatin. Keneen ku mel ne moom it ñu ne la dann nii dong lan mel. Sëñ ñun dong yëpp Sëriñ Tuubaa dong la di wër. Kon lii mooy liggéey bi. Cheikh Mouhamadul Muxtaar, noo nga lay ñaanal yow it, Sëriñ Tuubaa wéral say cër te guddal saw fan, ndax lii nga xam ne moom la Cheikhul Khadim nekk, muy Cheikhul Khadim Thiam mii, lii mu nekk, Mbakke yaay buntam ci Sëriñ Tuubaa. Boo meloon neneen wala ngay waxee ak moom neneen, du ñemee dox bay agsi fii. Kon lépp yow a Mbakke. Kon ñu ngi la ciy sant te di la ci gërëm, te di la ñaanal Sëriñ Tuubaa gërëm la tey ak ëllëg, nga gudd fan te wér te mucc ci barkeb Cheikh Mouhamadul Bachir. Jërëjëf Mbacke Balla. Mbokki taalibe yi, lii mooy cant yi, lii mooy kaddu yi, lii mooy soññee bi. Xasida ci zahir, xasida ci baatin, bu kenn bëgg dara fenn furul fi Serigne Touba, ndax lépp ngi ci Serigne Touba, te Serigne Touba jël na lépp dëxañ ko ci xasida yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu.